Ak Caatu Piol bi.
Le deux Thiat, waaw.
Ndeysaan, soo xoolee Matu, kii di Thiat Daouda Fall, ñi indi Diop doo ñoo ko indi, ndax gis naa si ay ñoom Aline yëmbal la. Thiat Daouda Fall yëmbal la dëkk, ndax ñoom Aline na ko indi. Aline la ngi noonu, moo yor Diop doo, moo koy sotti galaaj, mu ngi noonu sol pil bu rouge bi. Booy sol ma noir bi si ginnaaw, kooku di yëg si kaw barrière, kooku mooy Diop doo, mooy mucc si géew bi. Diop doo bëri fii nii fii Aline, kookoy Aline tamit, kookoy Aline, kookoy Aline mu ngi noonu. Gis nga ko, xale yëmbal yaa ngi noonu, gis nga leen ñu ngi noonu ndeysaan, gis nga leen ñu ngi noonu. Waa yëmbal arbitre baa ngi waaj sifflé diggante Thiat Daouda Fall ak Caatu Piol bi, wala nga ne Piol bi. Arbitre sifflé na. Caatu Piol bi lañ jàkkaarloo, Thiat Daouda Fall moo ñu wan gannaaw. Ngembo ngembo lu zone li tojtal ko lu weex at lu vert. Ndeysaan, dër na utal si ko, daa dër, daa cadré comme ni sura di bëree.
La ilaha illallah, Sa Thiès ni la war a def Modou Lo cadré.
Ndeysaan, du sama wax, waxu naar la. Saan mu ngi noonu, mu ngi noonu ndeysaan. Thiat Daouda Fall ak Caatu Piol bi. Thiat Daouda Fall ak Caatu Piol bi noonu ndeysaan, jàppante ñu, wàcc na, jàpp na Senghor la, Senghor la jàpp, faqat na ko bañ ndeysaan. Ndeysaan, fii ana faqat ndeysaan, ñu ngi noonu jàppante ñoom ñaar, Thiat Daouda Fall ak Caatu Piol bi. Thiat Daouda Fall, Caatu Piol bi.
Les deux Thiat mbaa namp nan bala ñoo ñëw.
Yëmbal parcelle la, ana yëmbal parcelle kañ lay jeex? Thiat Daouda Fall, Caatu Piol.
Xëy na général Malika Franc tëj ko.
Ndax soo xool la 11 yaa ngi ñëw si Buuba Petit Lo. Dàq na ko bañ, dàq na ko, mbot na ko bañ, war na ko ndomba, génn na si.
Thiat génn na.
Thiat génn na si, génn na si. Day jóg wala ko caxabal, caxabal na ko mu bañ, dàqat na ko plaqué, mbot na ko mbot tàqali ko, mbot na ko mbotu tàqali ko ndeysaan. Xale yaa ngi bëre lu neex waay. Waaw, lambi xale waay. Mbot na ko deuxième pied, daan na ko. Thiat daan na ko, Thiat daan na ko, Thiat daan na ko.
Ñaari Thiat la woon, ban Thiat a daan?
Caatu Piol moo daan Caatu Daouda Fall.
Voilà.
Caatu Piol daan na Caatu Daouda Fall. Caatu Piol daan na Caatu Daouda Fall. Dem na fële. Mais Ibulaay, Ibulaay kaay, Ibulaay kaay, Ibulaay kaay, Ibulaay, Ibulaay kaay, Ibulaay, Ibulaay kaay. Ndeysaan, Ibulaay ak noonu Madu. Sox wàcce ko, mu ngi noonu.
Waay Ibulaay waay.
Ko defee rek di daanu. Ma wëlbati lamb ji, ma wëlbati. Daw ñëw nii, man lamb rek laa bëgg baay. Bil barki alxuraani karim. Yaa ngi gis ni ma toll nii, état bi. Gis nga état bi. Kii moo ko def. Barki alxuraani karim. Billahi wallahi taala, mënu maa may ma noppale ko. Chaque heure mu woo ma, chaque heure. Ne ma ñëwal terrain bàyyi. Lamb ji dama doon ñëw pour confirmer rek.
Kii bëreegul sax.
Ah. Am na benn Gis naa fi am benn cu taxaw fi naan day saaga.
Kii bëreegul ba Sëñ Babacar.
Ku ma yeb rek da maa fekk ma jàpp, mais su ma jàppul dama lay zembare.
Tey le 25 mars la.
Barki
Ñu ko woon ñàkk.
Booy dama ko bëggoon buddi ba ci kaw dóor ko suuf. Mais dafa
Tey le 25 mars la, mënuñu ko woon ñàkk.
Ay yëmbal yaa ngi noonu, gis nga leen ñu ngi noonu ndeysaan, gis nga leen ñu ngi noonu. Waa yëmbal, arbitre baa ngi waaj sifflé diggante Thiat Daouda Fall ak Caatu Piol bi, wala nga ne Piol bi. Arbitre sifflé na. Caatu Piol bi lañ jàkkaarloo, Thiat Daouda Fall moo ñu wan gannaaw. Ngembo ngembo lu zone li tojtal ko lu weex at lu vert. Ndeysaan, dër na utal si ko, daa dër, Daa cadré comme ni Soura di bëree.
La ilaha illallah, Sa Thiès ni la war a def Modou Lo cadré.
Ndeysaan, du sama wax, waxu naar la. Saan mu ngi noonu. Mu ngi noonu ndeysaan. Thiat Daouda Fall ak Caatu Piol bi. Thiat Daouda Fall ak Caatu Piol bi. Mu ngi noonu ndeysaan, jàppante ñu, wàcc na, jàpp na Senghor ya. Senghor la jàpp, faqat na ko bañ. Ndeysaan. Ndeysaan. Fii ana faqat. Ndeysaan, ñu ngi noonu jàppante ñoom ñaar. Thiat Daouda Fall ak Caatu Piol bi. Thiat Daouda Fall, Caatu Piol bi.
Les deux caat mbaa namp nan bala ñoo ñëw.
Yëmbal Parcelle la. Ana yëmbal Parcelle kañ lay jeex? Thiat Daouda Fall, Caatu Piol.
Xëy na Général Malika Franc tëj ko.
Ndax soo xool la 11 yaa ngi ñëw si Bouba Petit Lo. Dàq na ko bañ, dàq na ko, mbot na ko bañ, war na ko ndomba. Génn na si.
Caat génn na.
Caat génn na si. Génn na si. Day jóg wala ko caxabal, caxabal na ko mu bañ. Dàqat na ko plaqué, mbot na ko mbot tàqali ko. Mbot na ko mbotu tàqali ko ndeysaan. Xale yaa ngi bëre lu neex waay. Waaw waaw, lambi xale waay. Mbot na ko deuxième pied, daan na ko. Caat daan na ko. Caat daan na ko. Caat daan na ko.
Ñaari caat la woon, ban caat daan?
Caatu Piol moo daan Caatu Daouda Fall.
Voilà.
Caatu Piol daan na Caatu Daouda Fall. Caatu Piol daan na Caatu Daouda Fall. Dem na fële. Mais Ibulaay, Ibulaay kaay, Ibulaay kaay, Ibulaay kaay, Ibulaay, Ibulaay kaay, Ibulaay, Ibulaay kaay. Ndeysaan, Ibulaay ak noonu Madou. Sox wàcce ko. Mu ngi noonu.
Waay Ibulaay waay.
Ko defee rek di daanu. Ma wëlbati lamb ji, ma wëlbati. Daw ñëw nii, man lamb rek laa bëgg baay. Bil barki alxuraani karim. Yaa ngi gis ni ma toll nii état bi. Gis nga état bi. Kii moo ko mbapat. Barki alxuraani karim. Billahi wallahi taala, mënu maa may ma noppale ko. Chaque heure mu woo ma, chaque heure. Ne ma ñëwal terrain bàyyi. Lamb ji dama doon ñëw pour confirmer rek.
Kii bëreegul sax.
Ah.
Kii bëreegul ba Sëñ Babacar.
Gis naa fa am benn cu taxaw fii naan day saaga. Ku ma yeb rek da maa fekk ma jàpp, mais su ma jàppul dama lay zembare.
Tey le 25 mars la. Mënuñu ko woon ñàkk.
Booy dama ko bëggoon buddi ba ci kaw dóor ko suuf. Mais dafa
Tey le 25 mars la, mënuñu ko woon ñàkk.